Doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la masa ñam. Loolu am na. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag, benn ancien gloire la woon bu mënoon a bëre, defoon jaloore ju mag ci làmb ji, ba tax na kenn dootul naatable ay jalooreem. Moom nag moo ngi tudd Mbagnick. Mbagnick nag dafa am doom bu góor. Doomam boobu nag si la wekkoon yaakaaram ne li nga xamante ne ni moom jotu kaa def ci làmb, doomam bu góor dina ko yeggali ba def ko, ba def lu ko raw. Waaye doomam bu góor boobu noonu di Ablaye. Ablaye nag moom li nekk ci xelam mooy tukki, soit day jaar ci voie normale bi wala mu jël li nga xamante ne ni mooy gaal yi pour mën a tukki ji. Ba tax na ba ko papam yégee nag ak ba ki nga xamante ne ni mooy Ablaye daal di yeggee ca tukki ba, am na lu fa xew. Ba tax na mbokki internet yi, dal leen ak jàmm te yi ñëw nettali leen histoire Mbagnick ak Ablaye Ndiaye. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais aussi bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen daan ñëw di seetaan te abonné guloo, invité nañ leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole. Mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Kii mooy Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye nag doomu Mbagnick la, waaye Mbagnick nag moom moo nekkoon ancien gloire wi. Ba tax na tàkkusaan bu ne def na ko ci réew mi, te ndaanaan bu ne daan na la ci wàllub làmb. Waaye Ablaye nag moom nag bëggul jaar ci tànk yi nga xamante ni fal papam jaaroon, ndax li mu bëgg mooy tukki. Ba tax na nag Ablaye dafa daan liggéey ci benn garage bu nekk Colobane. Ba tax na dafa daan yeewu fajar, daa di jàppale ki nga xamante ne nii mooy papam. Papam instant yi mënatul dox ndax chaise roulante lay nekk, daa di koy jàppale ba papam mën a defal ko yi nga xamante ni lépp loo xamante ni bëgg na kaa defaral, daal di koy toppatoo ba mu jaar yoon. Bu paree nag daal di def li nga xamante ni moom war na ko def. Su paree daal di jël saagam dem fi nga xamante ne ni mooy Colobane, ndax ñoom ñoo ngi dëkk Pikine te seen garage mécanicien mi ngi Colobane. Waaye nag kii di Ablaye Ndiaye moom, ba mu amee 24 ans ba tey mosul génn fi nga xamante ne nii mooy Dakar. Waaye papam nag Mbagnick moom ancien lutteur bu mag la woon ci année 90 yi, waaye léegi mënatul dox ndax fauteuil roulant la am. Waaye nag jàpp na ni ki nga xamante ne nii mooy Mbagnick moom mënoon naa nekk lii di roi des arènes, waaye ci noppi nag, ndax yaram bi moo dem ba àttanatul li nga xamante ne nii mooy li mu daan def, te mënatul li mu daan def. Ba tax na mënatul def dara, dafay xool rek, dafay toog benn place rek. Ba pare bëggul ñu koy xool, ba pare bëggul tamit ñu koy jàppale. Moom Mbagnick dafa tàng trop, Pa Mbagnick Ndiaye moom. Ba pare bëggul jël li nga xamante ni tamit mooy ay békeem, bëggul tamit ñu koy yërëm. Même ba si jabaram ji nga xamante ne nii mooy Anta ji deewoon depuis 7 ans. Ba mu deewee nag moom jabaram jooju, ba tey kër gi moom doxatul ni mu war a doxee, ndax kii di Ablaye moom chaque matin dafay dem fi nga xamante ni mooy liggéeyi. Ba tax na moom ak papam ji di Mbagnick ñoom seen diggante taxukaa neex loolu. Waaye gannaaw loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Ablaye daal di dem xëye ji. Waaye ba mu xëyee nag bis boobu noonu nag ci la mbir yi ci moom commencé changer, mu am beneen envie, am beneen affaire boo xamante ne ni bëgg na kaa dund, donte ne xaw naa am tuuti ragal. Waaye ci beneen fi nga xamante ne nii mooy ci garage bi nag, daal dinay wax ak benn xaritam boo xamante ne nii dafa am benn xarit boo xamante ni day jàppale nit ñi pour ñu daal di tukki fi nga xamante ne nii mooy Italie ci clandestinement, maanaam jël gaal yi, waaye day amaale visa, amaale li nga xamante ne nii mooy billet. Gëmloo ko ni daal traversée bi mën naa nekk te gaal gi wóor na, assuré na te amul benn risque boo xamante ne nii moo ci nekk, ba pare cherul, pare lu war a mën a nekk la. Ci loolu nag ci la Ablaye daal di ñëwee fi nga xamante ne nii mooy ci këram, commencé di xalaat ci mbir moomu noonu. Ba tax na fas yéene naa def li nga xamante ne nii mooy soit day dem ci gaal yi wala mu toog, wala mu dund li nga xamante ne nii mooy rêvam li mu bëgg dund, wala mu noppi comme papaam. Ci loolu nag ci ëllëg sa ci la ki nga xamante ne nii mooy Ablaye daal di yeewu, préparé ndekki ki nga xamante ne nii mooy papam, daal di koy teg ci taabul bi mburu ak yi ciy dem rek. Papam daal di toog ci li nga xamante ni mooy chaise roulante bi, daal di tourner bopp bi ndànk, loo xamante ne nii moom c'est rare mu koy def. Te kii di Ablaye tamit c'est rare mu oo ki nga xamante ne nii mooy papaam ni mu ko oowee, ndax moom dafa amoon habitude di daal di def lu muy def rek te du wax dara. Waaye ci loolu nag ci la ko daal di wax ne que am na benn opportunité boo xamante ne nii gis naa ko, te opportunité bu baax la, te pour Europe la. Ci loolu ci la Pa Mbagnick daal di noppi, waxul dara, daal di mel ni ku soufflé ci ventilateur bi. Waaye après ay seconde nag kii di Pa Mbagnick daal dina wax ne que man rek. Ablaye daal di wàcceel bët yi. Mbagnick daal di koy wax ne que opération bi nga war a def nag Rek Modou daal di koy wax ne que rek ki nga xamante ne ni mooy Ablaye daal di koy wax ne que opération bi, bés bu ma demee fi nga xamante ne ni mooy Europe commencé liggéey, dinaa la envoyé xaalis te di nga ci mën a def lépp, te nga mën a jël sax li nga xamante ne nii mooy clinique privée pour def ci li nga xamante ne nii mooy opération bi pour nga mën a wér bu baax. Ci loolu ci la Mbagnick daal di jël kaasam bi teg ko, daal di koy wax ne que yow da nga foog ni mën naa laa xaar, yow pour yow mën naa laa xaar te man moo war a dox samay soxla, da nga yaakaar ni rek xaalis moo ma manqué. Rek Ablaye daal di ñëw moom toog ci papam, daal di sukk ñaari bëti om bi, daal di koy wax: du loolu, man dama bëgg rek ñu dund dund bu gën, bëgguma des fii nii te duma mën a faj li nga xamante ne nii mooy say rongañ chaque jour, te chaque jour yaa ngi may xool di xool li nga xamante ne nii mooy say photo yi nga daan bëri, ba tax na maa ngi jégalu bu baax. Ci loolu ci la ko ki nga xamante ne nii mooy Ablaye daal di xool bu baax a baax lu yàgg, daal di koy wax: maa ngi jégalu bu baax, daal di koy wax ne ko maa ngi jégalu nag, fàtte moom bu baax ne yow am nga ay tànk te dangaa war a dox te dangaa war a def li nga xamante ne nii mooy li kilifa war def ci këram. Ci loolu nag ci la noppi gu mag daal di am ci ñoom ñaar, kenn waxul. Ba tax na ci guddi googu noonu nag Ablaye daal dinay dem julli ci jàkka ji, daal di fay toog lu yàgg nag, toog na fa lu yàgg. Bu ñu jullee ba pare daal di ñëwaat ci kër gi. Ba tax na 2 jours après nag daal dinay déposer li nga xamante ne nii mooy ay dossier am ci agent de voyage bi, daal di jaay scooter am, jaay téléphone am, jaay yenn objet yi nga xamante ne nii objet matériel la. Ay xaritam daal di koy jàpp ni kii daal dafa dof, la moo tax muy jaay ay liiwam pour tukki rek te xamul ni tukki bi xamul la la fa war a fekk, naka la war a mën a waxee lii mu def nii yëpp papaam. Ba tax na nag gannaaw loolu nag kii di Ablaye daal dinay wax papaam ne ko moom mardi lay dem fi nga xamante ne nii mooy ci tukki bi. Pa Mbagnick nag waxul dara ba ko Ablaye waxee loolu, daal dinay jóg ndànk xool fi nga xamante ne nii mooy télé bi, mel ni ku déggul li ko Ablaye wax. Ba tax na gannaaw loolu nag mardi jot na 5 heures du matin, kii di Ablaye daal dinay tëj buntu kër gi, daal di bàyyi caabi ci taabul bi ci néeg bi, bàyyi fa tamit benn enveloppe boo xamante ne ni ay papier ñoo fa nekk, mooy papier kër gi ak lettre ak benn photo boo xamante ne nii ñoom ñaar la woon, photo bu yàgg bi mu amee 6 ans. Papaam teewoon ko ci loxoom. Temps yi papaam mi ngi daan bëre, am doole lool, am kàttan. Waaye li nga xamante ne nii mooy li Ablaye xamul nag mooy demul dem bi rek moo tax, waaye ki nga xamante ne nii mooy Pa Mbagnick daal dina koy oo ki nga xamante ne nii mooy ab médecin am, te gëjoon na kaa oo depuis 2 ans. Waaye après une semaine nag ci la daal di accepté def li nga xamante ne nii mooy opération bi ñu ko waroon mën a def. Ba mu defee opération ba pare nag daal dinay commencé waat di doxaat ndànk-ndànk, waaye dox bu metti na trop, waaye mu ngi koy muñ di jéem a góorgóorlu di dox rek. Ba tax na ngoon googu noonu nag kii di Pa Mbagnick daal dinay jóg fauteuil bi, daal di fay teg benn carnet boo xamante ne nii pour doomam la woon jii di Ablaye, daal di lire page chaque jour benn page ba keroog ki nga xamante ne nii mooy Ablaye daal di ñëwaat. Ndax kii di Pa Mbagnick moom dafa bëggoon a jàng te yoon la mu jàng sax pour xam. Ba tax na gannaaw loolu nag kii di Ablaye fi mu toll nii, gannaaw ba mu defee li mu def yëpp, fi mu toll nii nag egg na fii nga xamante ne nii mooy Italie, ci ville bu ñu naan Naples. Ablaye mosul yëgee seddaay ni mu ko yëgee nii, ndax ku ne xam na ne Europe dëkk yi ci hiver bi day sedd trop. Ba tax na fi mu toll nii sonn na trop, ndax minul climat bi nga xamante ni moom lay dund instant muy seddaay bu metti bi. Te dafay yeewu 5 heures du matin, daal di dem ci benn conteneur di defar li nga xamante ni mooy ay morceau, ay carton yu jëm ci ay dàll, te dafay dox fi nga xamante ni mooy ba chantier ba, ndax amul oto te amul moyen mu jëlee oto, te lu muy wax bariwul, du pause tamit, du dégg lu ay bruit, ay pelle ak ay yuuxu yi nga xamante ne ni mooy italien yi ñuy yuuxu, ak ay xool yoo xamante ne nii ouvrier dañ koy xool mu xam ne ñii dañ kaa xaw a xeeb wala dañ kaa bëggul ak xiir seen biir. Ba tax na benn jour nag dafa am benn conteneur bu daal di ñëw, italien yi di commencé yuuxu nanka: "Negro, negro, gaawal, gaawal." Ci loolu nag Modou nag fi mu toll xam ne ñii ñu ngi koy cokkaas di ko wax loo xamante ni neexu ko, waaye dafa mujjee jàpp rek xam ne daal moom moo bëgg li mu bëgg, te ku am loo te ku bëgg il faut nga nangu ñu def la yenn yi. Ba tax na mu ngi koy muñ nag bu baax a baax. Waaye nag fii si Dakar nag kii di Mbagnick commencé na dox ndànk-ndànk, Gannaaw bu mu toogee lu yàgg doxul nag, ba tax na benn vendredi ci suba nag, moom kese moo doon dox te tàgguwul kenn, àndul ak kenn tamit. Daldi jàll ci salon bi, dem ba ci fenêtre bi, taxaw di xool xale yi nga xamante ne ñoo doon jouer football ci mbedd mi, mu daal di reetaan nag. Ba tax na chaque jour dafay daal di bind benn lettre ki nga xamante ne nii mooy doomam. Ba tax na envoyé ko de, daf koy garder ci li nga xamante ne nii mooy boitam ci suufu lalam. Daal di bind ci lettre bi ne: Jàngal nga ma loo xamante ne nii ci man musuma kaa wax. Te maa ngi lay jégalu bu baax ci li ma jàppoon ne bu ma la tegee sama wet fii nii dama lay protéger, alors que man dama lay lor. Ba tax na gént naa nag ngay daw ak man, ma daal di lay téye te amul benn mettit, nga daal di may bàyyi ci ginnaaw. Mu rafetoon lool nag. Waaye lettre bi envoyé ko, mi ngi ko teg ci suufu lalam. Waaye nag ci côté kii nga xamante ne ni mooy Ablaye, moom fi mu toll nii moo ngi Naples, daal dina fay def benn départ boo xamante ni sans retour la. Ba tax na benn accident daal dinay am, benn collègue am daal dinay wàcc quatrième étage, daal di daanu dee nag ci saasi. Ba mu daanoo nag, kenn jooyul, kenn yuuxuwul, ndax amul woon kayit te kenn xamu ko woon. Ba tax na dañoo jàpp ne daal am musuwaar bu dee rek wala kii di amul importance. Ba tax na guddi googu noonu nag, kii di Ablaye moom nelawul guddi googu noonu yëpp. Daal dinay woote fi xamante ne nii, daal di dem fii di port moom kese, daal di xool li nga xamante ne nii mooy ndox mi, daal di sedd guy ñuul. Ba tax na daal dina jooy pour la première fois depuis ba mu ñëwee Italie ba tey. Ba tax na daal dinay jël décision ne moom du deewee comme ñii ni ñu deewee. Daal dinay woo benn xaritam pour mu génnee ko chantier boobu noonu, daal di koy wutal liggéey boo xamante ne nii pour liggéeyu raxas oto la wala raxas li nga xamante ne nii mooy ay restaurant ya, liggéey boo xamante ne daal dina si mën a am lu mu suturloo dignement te du sàcc te du fen wala du triande. Waaye ci Dakar nag, ki nga xamante ne nii mooy Mbagnick, fi mu toll nii mooy commencé doxaat tamit moom te kenn jàppalewu ko, ndax bu leen fàtte ni kii di Pa Mbagnick moom ancien gloire la woon. Ba tey moom gëj naa li nga xamante ni mooy dox, mais léegi mi ngi commencé di dox, di dem ci jàkka ji, di julli ci quartier bi. Dem na sax ba waa koñ bi fi mu toll nii commencé nañoo remarqué kii di Pa Mbagnick ngi commencé dox te mënul woon dox. Ba tax na ñu ngi koy tàcc tàccu, di ko jéem a encouragé, di ko yokk jom chaque ngoon. Waaye chaque ngoon nag, kii di Pa Mbagnick dafay daal di ubbi boîte boobu noonu mu defoon suufu lalam, génnee lettre yëpp, daal di lire lettre yëpp benn par benn. Après nag daal dina oo benn journaliste bu dëkk ci koñ bi noonu rek, daal di koy raconter li nga xamante ne nii mooy dundam muy dund yëpp ak arène bi, temps bi nekkee mbër ak ba mu daanoo, ak accident bi ak gàcce gi ko dal ak noppi gi yëpp, histoire am daal lépp. Ba tax na fi mu toll nii leer gi daal dina ñëwaat ci li nga xamante ne nii mooy xale bi nga xamante ne nii mësul demandé doon buur wala gloire. Ba tax na daal ñu koy defal benn interview ci benn journal, daal di ci bind roi bi nga xamante ni dañoo ko brisé ca teel ga. Ba tax na gannaaw loolu nag, 2 ans après, aéroport Blaise Diagne Kii di Ablaye daal dinay wàcc ci benn avion. Mu wàccee nag ragalul dara, daal dinay boot saagam, saag bu oyof, waaye xol bi fi mu toll nii dafa diis lool ndax neexul, ndax indiwul dara te réussirul dara loo xamante ne nii lu yéeme la. Waaye moom ñëwaat na. Ba mu ñëwee nag daal dinay gis benn xale bu ko doon gàttandu bu sol casquette bu beige, daal di lox taxaw. Mu daal di koy wax ne ko papa rek, papa Mbagnick daal di reetaan. Mu daal di koy wax ne ko nañ ñibbi suñu kër. Moodu ma naan Ablaye daal di koy xool, di ko xool rek, daal di koy wax ne ko non, nañ dox tuuti rek, nañ dox tuuti. Daal di jël trottoir bi di dox ndànk. Kii di Pa Mbagnick moom yorul kaan, yorul dara, dafay dox noonu kese te kenn jàpp ko. Ba tax na gannaaw loolu nag bañ ñëwaatee fi nga xamante ne nii mooy seen kër familial, kii di Ablaye ak papaam Mbagnick daal dinañuy franchir benn affaire ñoom ñaar kese ci kër gi. Ba tax na après midi la woon, kër gi daal di dal, kàcc bi daal di dal, naaj bi ne fa. Kii di Mbagnick daal di jël loxom bi daal di koy teg ci taabul bi, daal di tourné jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Ablaye, daal di koy wax ne ko xam nga boy, nekkul samay tànk dafa bañ rek, dama nekk ci prison, waaye dama ragaloon rek, dama ragaloon que ni sama tànk yi dootul mënati dara, te bëgguma woon toog noonu duma mën a def dara. Ablaye daal di koy wax ne ko yow kay danga ragaloon rek, puis daal di koy jàpp, ñu daal di saafonte ñoom ñaar ñooñu, ndax ñoom ñaar liñ toog yàgg bëri na gannaaw ba yaay Ablaye gaañoo ak soxnaam moom Mbagnick. Ba tax ñoom ñaar kese ñoo dëkk ñoom seen famille. Daal di koy wax ne ko papa, yow danga musa doon royukaay te roi des arènes nga, donte ne eggoo fa woon ndax sa jàmbaar. Tey nag yaa ngi commencé dox, waaye doxoo yow kese fi mu toll nii te nekk yow kese, ndax maa yow lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo. Ba tax na foofu nag si la nopp gi mag daal di amee ci kër gi. Kër gi daal di dalaat ndànk, ñu nekkaat ci seen jàmm. Ablaye nag daal dinay dem fi nga xamante ne nii mooy ci liggéeyaatam bi mu doon def ci garage bi, waaye ba mu ñëwaatee nag ay moroomam daal dinañ koy accueillir ak respect ak bëgg a xam moom naka la dundee woon ba mu nekkee fi nga xamante ne nii mooy Europe. Waaye Mbagnick moom fi mu toll nii mi ngi commencé waat di dox, waaye dox bi fi mu toll nii mi ngi commencé waat métti. Ba tax na ngorom ak jomam rek moo ko bàyyi. Ba tax na mi ngi jël li nga xamante ne nii mooy ab kaan boo xamante ni ci kàcc bi lañ ko defaree, daal di si jàppandu pour mën a dox. Waaye ca suba googu noonu nag kii di Ablaye daal dina yóbbu kii di papaam, ñu commencé di promener. Ba tax na daal dinañuy dox dem di talal seen tànk yi, daje ak ñi nga xamante ni mooy dëkkandoo yi, di waxtaan ak ñoom, di reetaan. Ba tax na daal dinañu gis benn meer boo xamante ni daal dinay ñëw jege leen, daal di ko wax ne ko Mbagnick ñëw nga.
Quartier bi dañu laa soxlaa woon. Mu daldi reetaan moom Mbagnick. Ba tax na nag fi mu toll nag daal dinay comprendre que ni dox rek taxul wane ni yaa ngi avancé ak cay tànk, waaye dox dafa war a tax nga avancé ak sa xol, am xol bu raab. Ba tax na ci guddi googu nag kii di Mbagnick ak Ablaye ci leen daal di décider ne dañuy bind benn lettre ci journal bi nga xamante ne ni moo nekk ci koñ bi, ndax dañoo bëggoon a wax li nga xamante ne ni mooy liñ yàgg denc pour mën a xam ak pour mën a xamle ñi nga xamante ne ni ñooy nit ñi ak nit ñi dund wàllu handicap fii ci Sénégal, pour mën leen a jàppale ku ne pour gën a ñoŋal dundam. Tax na lettre bi nag am na émission trop, am na tamit dëgg, te daal dinañ koy publier, te biñ koy publier nag daal dinañuy am lu kawe seen njort, ndax ñu bari daal dinañuy nangu lettre boobu noonu, te lettre bi jàng na leen ci lu bari. Ba tax na benn ngoon nag kii di Modou daal dinay gis papaam mu daal di toog ci suufu garabu màngo gi ci jardin bi nekk ci kër gi, daal di xool li nga xamante ne ni mooy asamaan si, daal di koy wax ne ko man dama sonn Ablaye, waaye nag rëccuwuma dara ci li jot a xew. Ablaye daal di toog ci moom, daal di koy wax ne ko dara jeexagul papa, lii am njëlbeen rek la te commencement la rek combat bi ci yow ak ci man ak ñi nga xamante ne ni ñoom bëgg nañoo wax te mën nañoo wax, waxal na leen tamit. Ba tax na foofu lañ toog ñoom ñaar di waxtaan lu bëree bëri ci seen bëggante ak seen jàmbaar ak seen ngor, ndax koo xamante ne ni moom bi yaayam gaañoo yàgg na trop, mu nekk ak papam, papam mënul dox te papam jàmbaar la woon, loolu metti na lool. Ba tax na nag ay année après kii di Ablaye daal dinay mujjee nekk benn militant boo xamante ne nii ci wàllu droit personnes yi nga xamante ni dañu handicapé, ñëpp ko daal di ràññee ci Sénégal, ndax fépp fu ne lay dem ñëpp xam nañ ko. Li papam bëggoon nag commencé na ka am ndànk-ndànk bu baax a baax. Ba tax na histoire am bi ñu bëri jël nañ ci ay jàngat bu baax a baax, te ñu bëri tamit yee na leen. Kii di Mbagnick nag fi mu toll nii daal dinay kontaan trop ci doomam, ndax donte ne doomam li mu bëggoon mu suivre ko mooy làmb, waaye doomam mujjew kaa suivre, mais li mujjee suivre nii nag fi mu toll nii kontaan na si, ndax mi ngi jàppale ay nit di dimbali ay nit ci li mu man ak li mu manul. Ba tax na kii di Pa Mbagnick lu mu mere woon doomam instant yii nii fi mu toll nii kontaan na ko doomam, te fier na bu baax ci ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Ablaye Ndiaye. Kon loolu moo nekkoon histoire kii di Ablaye Ndiaye ak Pa Mbagnick Ndiaye, nekkoon ancien lutteur bu mag a mag ci réew mi. Histoire bi nag il faut que ngeen dégloo ko xel bu baax a baax, teewlu ko bu baax ki pour mën ko comprendre, ndax histoire bi ab leçon de vie la te ku nekk war na si mën a jël ay jàngat bu baax a baax. Histoire bi nag bu fekkee neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, bul fàttee nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek ngeen mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire, jaa ngeen jëf.